Yooyu.
Compte TikTok Met Shop, gisuma si Met Shop def communication ne Wally am na lu muy waajal, sénégalais yi pare leen.
Waaw.
Compte TikTok Omaro, gisuma si communication ne sénégalais yi am na lu waa ji di waajal.
xam nga
Compte TikTok Ñaa xarañ loo, gisuma tamit communication ne Wally am na lu muy waajal.
nekku ci.
Kon Kaliphone nu mu koy yëgee wala yow noo koy yëgee?
Ah, loolu yoon. Waaw, loolu yoon maa loolu moom mënu ma ko yëg.
Donc daal lu leen dal si yaakaar naa ni dootu leen dalati ëllëg.
Benn mooy
Je sais pas.
Waaw, dootul am, ndax Wally ci boppam dina ci xam ay responsabilités yi nga xam ne war na ko ci jël. Gis nga jaay image Wally, depuis album international bi génn lañ ko waroon a commencé ci communication. Wally ànd na fet benn américain, tourné fi benn son. Américain ba nu mu tuddati, Californie, américain bi Wally àndal génne son bi, nu mu tudd?
Ah, dese na ma man foo kook fàtte naa.
Michael Jackson kii, déedéet, kii waay.
Déedéet, du Michael.
Chris Brown.
Waaw, kon boobu kii mu wax.
Ànd naat Chris Brown génne benn son, mais son boobu nekkul actualité, déedéet, ndax ka mu àndal dio boobu américain la boo xam ne bu siiw te dëkk ba mu nekk di borom doole foofu, mais manque de communication moo waral loolu. Ndax yaa ngi dégg? Beneen bi mooy Wally jaay image am wala jaay li muy def, du konkorong xeero koy toj, du konkorong du loolu moo koy jaay, déedéet. Tamit jaay image Wally wala jaay li Wally di def ci àdduna bi, ci international, du may sa biiga mar Mariasine moo koy jaay. Loolu fii la yem ci suñu réew mi nekk di Sénégal. Bo loolu àggu sax Gambie, yaa ngi dégg? Loolu fii la war a yem fii. Boo xasee àndat Wally ba jël vol ba nekk international, ba nekk France wala Gambie wala fu mën di nekk, fexeel ba dëkk ba nga dem nga jaay image Wally ca làkk boobu ñooñu di làkk, ca làkk boobu ñooñu di làkk. Tey Wally war naa dem ba boutique bu mu dëggu di fa jënd, boutique boobu far force dañoo war a nekk partenaire ak Wally. Waaye bu Wally duggee benn boutique di jënd, ñoom ñooy defal boutique ba publicité de. Waaw, parce que vidéo ba ñuy jël ci Wally, jënd ga muy jënd boutique boobu rek am na publicité déjà ci gratuite. Beneen bi mooy nit day am intimité. Jànguma nasaraan, il faut ngeen comprendre. Intimité mooy lan? Nit bañ nañ ko ba ni kër làquwaay la, tëdduwaay, sutura, intimité. Bu fekkee ne Wally dafa nekk biir këram, sañse, war a dem soirée, balaa wàcc ci, est-ce que xanaa xam nga ne nit ñi mënoon nañoo dund ba dee escalier kër Wally ak photo Sëñ Tuubaa ba nekk foofu sax, escalier yi, nit ñi ci àdduna bi mënoon nañoo dund bay dee te duñu xam escalier Wally na mu mel. Biir photo yi Wally biir saalam, nit ñi mënoon nañoo nekk ba li ñuy nekk kumpa, loolu photo yi nekk kumpa ci ñoom, kumpa. Image Wally nag, il est temps ñu defaraat ko ñun waa Ramdaan, ñu defaraat ko ñun waa Faramareen, defaraat ko ci ñi bëgg avancement Wally. Mooy vidéo anniversaire yi mu daan def, boo gisee defatu ko. Li ci des nag mooy lan? Wally buy naan café ñu sinap ko, loolu il est temps. Man nag maa ci jël samay engagement personnel, man maa jël samay engagement personnel. Wally dootu dem di jënd café ñu koy sinap. Wally grand place yu bëri yi muy toog da koy wàññi. Image yu bëri yi gars yi jël ci moom da koy wàññi.
Mais mbaa boobaa doo dóorante kurpañ ak Wally?
Non, force la.
Ah.
Nit xanaa moo nit.
Déet, déet.
Kaliphone.
Faw nga wax ak Wally kon.
Waaw, déglu ma rek.
Non.
Non, waaw, déglu ma rek, déglu ma rek, waaw, xaaral.
xaaral tuuti. Xaaral ma ñamal la dara rek.
xaaral.
Non.
Waaw.
Non, wax nga sànq ba léegi yaa ngi wax.
Waaw.
Da nga ne désormais Wally fu muy naanee kenn du ko sinap.
Café gi sedd na moom.
Wally fu muy doxee kenn du ko sinap. Mais loolu ma ne, est-ce que doo si xeex ak Wally? Parce que dafa mel ni Wally nag looloo ko neex.
Non, du xeex, du xeex. Xam nga lu tax du xeex? Daa am cër bu ma am ci Wally, te cër boobu dama koy jël ci moom. Bu ma ñëwee ne ko: "Ah Wally," bind naa ko lettre boobu sax, yónnee naa la lettre bi. Tey jii Wally boo ko demee fekkee mu toog, nga ne ko: "Ah, su ma sañoon dey nangam, nit ñi ni ñuy waxee sa image nangam, te ginnaaw da ngaa dënmal benn événement muy le 12, da ngaa war a maanaam gars yi sinap yi lay defat nangam yi lay def, nga pose ko ba événement boobu jàll." Nga xam ne événement boobu ñëwee, nit ñi dina am tàqamtiku sa jëmm ji, tàqamtiku. Xam nga tey bu Wally raaree, kumpa la ci ñi war a baar ci le 12 boobu mu xewle, ndax dinañ ne: "Ah, Wally nan la war a melaat na? Wally buy ñëw ban genre nit lay doon? Wally ban genre kii lay, ban spectacle lay indi?" Ndax namm nañ spectacle Wally, namm nañ rasay Wally, namm nañ bii Wally, namm nañ yeneen ak yeneen, parce que ku nekk ak kumpa bi la indi ci Wally. Dégg nga, tey bu fekkee ne raar na ci loolu, ñi nga xam ne ñoom ay liggéeykatam lañ, ñu conseillé ko ci loolu, jàppale ko ci, ndax xam nga Wally xol bu rafet bi mooy tax du gàntu nit. Waaye ba yow boo ko ci jàppalee tey, bu àndee délégué Amar ci otoom, benn doxaneem jóge fële rek ñëw di sinap Wally, ma ne ko: "Déedéet sëñ bi."
Ne ko amul sinap, ndax kilifa toog ci otoom, xamoo nu mu toogee, nga ñëw taal sa téléphone rek naan ko nangam ak nangam. Déedéet, du noonu. Ñi mu àndal ñoo ko war a dimbali ci loolu. Wally matul, mënul lépp. Tey bu ko fekkee ne ànd na ku naan Omaro ci otoom, benn délégué jóge fële ñëw fekk Wally kii rek, ma taal sama sinap, xamoo lu Wally yor ci biir otoom, xamoo nu Wally toogee, xamoo ba xam tëj na yéreem bi bu baax, xamoo nangam ak nangam, nga bàyyi kooku ñëw vidéo ko, sinap ko, te du neex Wally. Ah, yow mi mu àndal yaa def toor bi de. Boo wàccee oto bi ne ko: "Hey, fayal sa place bi ma xool da ngaa vidéo", supprimer ko. Wally bu ñu laa déedéet déedéet, bàyyi ko, ne ko: "Déedéet président, c'est pas le moment." Daa am fun la war a vidéo yee, am fun la warta vidéo yee. Gis nga Sidi Diop daa mun taway rek, waaye moom image am latiwul nag. Nañ waxtaan rek, moom wax dëgg Yàlla doo ko romb fenn ba gis ko nangam. Ah, nañ waxtaan dëgg te Yàlla tax. Ah, daa mun taway rek moom, jóoba jibba mun taway. Beneen mooy les programmes de Wally, képp ku ci ku koy sinap baa nga koy vidéo, bu amee ko soirée bu muy tëgg Vogue wala Bar Monde fu mën di doon, buy ñëw, am nga droit filmer ko, am nga droit filmer biir soirée beeg yooyu. Waaye bu xasee bu dem ba ñibbi këram, amatut loolu, amatul tamit topp ko ba këram. Loolu maanaam engagement la bu ay nitam war a jël, benn ci man, benn ci keneen ak keneen. Amul ay nitam topp ko ba këram, parce que bu soirée di jeex, 5 heures du matin day jeex jot. 5 heures du matin, nit ki nag war naa am benn intimité boo xam ne day yéeg gis ak njabootam, ñu ngi waajal jàngi, ñu ngi waajal nangam, mu toog ndékkeeg ñoom ba pare doog a dem tëddi. Qu'on se dise la vérité, loolu ñun ñoo ko war a jàppale Wally, may ko ko. Beneen bi mooy chaque jour, chaque jour que je fais, yéen a ngi kër Wally di toogal moom, di waxtaan moom, loolu lu baax la. Waaye ñun ñoo war a am xel, bu ñu demee këram toog di waxtaan ak moom ba benn heure bi jot, ñu ne ko: "Ah président, ñoo ngi dem, buñ sañoon na nga toog at njaboot gi, bàyyi la nga intimité, ñun ñu ngi dem." Loolu xel la ci ñi muy àndal. Baal ma de, yow ci biir, ci biir acca. Sama njaboot gu doomi mag yi la, kenn ki man lañ ko tuddee, moo tax xam nga rek mu tellement nduru ci léegi. Yaa ngi dégg? Tey intimité boobu, ñoom ñi nga xam ne ñun ñooy fréquenté Wally ñoo ko war a mën a may. Wally xam nga ne du am, moom du mus a jóg, moom Wally du mus a jóg naan: "Hey, dem leen ngeen ñibbi, damay tëddi." Soxna ay dara du mus a jóg naan: "Hey, dem leen ngeen ñibbi, sama jëkkër day tëddi." Parce que jàpp nañ ne heure bu ñu waxee loolu rek, ñu ngi toroxal doomu aadama, te ñoom bëgguñu loolu. Waaye ñun ñoo war a am xel moomu nag. Ah, buñ demee fréquenté Wally ba une heure jot, ñu ni ko: "Waa président, baal ñu de, waaye buñ sañoon ñu ngi dem ba subaat jàmm, ñu ñëwaat dem, bàyyi la nga féexloo njaboot geet yooyu." Loolu xel la ci ñun, waaye amuñu xel moomu. Li ñu am xel mooy di nekkat moom chaque jour. Barke Seexul Xaddim, ka nekk ca àll ba di bëgg Wally, di ko tiitaroo, kii nekkat Wally chaque jour moo ko bëgg, gën a bëgg image at Wally. Ndax dégg nga fi may waxee, Kaliphone?
Waaw, léegi wax nga, danga may may.
Li may wax da waaw, damaa gis ne kii rek.
May wax si sama xalaat.
Waaw, vas-y, waaw.
Parce que sànq ba léegi dama la déglu, dama bëgg it bu may wax nga déglu.
Waaw, maa ngi lay déglu bu baax.
Li nga wax nii, li nga wax nii.
Waaw.
Li nga wax
daa sedd, dafa xel sëñ bi. Waaw.
Ok, xaaral ma tëj micro am tuuti, mu nekk di waxtaan. Li mu wax nii, sénégalais yu bari loolu la ñu bëgg, mooy maanaam Wally warul late, te kuy wax dëgg xam ne Wally dafa late. Wally chaque jour ñu ngi gis image am, c'est normal, chaque jour war na am lu mu def, mais du fu mu nekk rek nit ñi xam ne Wally mu ngi Yoof, wala mu ngi Pikine, wala mu ngi Tëngéej, wala mu ngi Dakar, wala mu ngi Grand Yoff. Wally dafa war a vie beneen vie. Buy dem dëj, war na jaale ji, war na dem ngénte, war na dem nuyu ji benn Kaliphone, mais loolu jarul fësal. Xam nga lu ñu war a fësal mooy Wally mu ngi Vogue, ba muy dugg def na entrée spectaculaire, nit ñi gis nañu Wally, Wally. Loolu day jaay image u artiste bi pour wane ne que askan wi yëpp ñu ngi koy topp. Ci biir Vogue ñu filmer lépp, wane ne que des milliers de personnes bàyyi nañu seen lépp ñëw def entrée 20 000, 10 000, ñëw nañu pour béggee Wally. Loolu c'est très important. Mais wenn Wally Ballago Seck toog biir këramam, mécanicien yi ñëw di ko desserrel pneu oto bi, yesaay yesaay lu wow koŋ lu xeeree ngi nii, loolu c'est à éviter. Benn Wally Ballago Seck dem di jënd oto di waxaale, jarul ñëw di filmer oto bi ne Wally jënd na oto 30 millions, 50 millions. Am na ñu yore oto milliard te génnewuñ ko. C'est pas les oto de Wally Seck wala les montres de Wally Seck qui nous intéressent. Ce qui nous intéresse, c'est la voix de Wally, baatu Wally ak li muy wéy, nu mu neexee nit ñi ne kii de yàlla na gudd fan, Kii de Wally lu muy wëy, ah, neex na. Loolu moo intéressé nit ñi. Nit bu gisee ñu jékki-jékki naan Wally Seck sa dàll bi nga jënd 100 millions lay jar, loolu nit dina ko si mere, dina ne Wally mu ngi yàq, te pourtant yàqul, xaalisam la, bu ko neexee jënd oto dàll 100 millions, mais daf war a yem ci moom. Moom mu sol dàllam di bonde, mu xam ne macha Allah am na li mu bëggoon, mooy ba muy ndaw amuloon pour jënd dàll sax 20 000, tey jënd na dàll 100 millions. Loolu mbégteem la moom, mbégteem. Jabaram jàkkaarloog moom ne eh sama alaaji li mu sañse. Mais benn Kaliphone bu amul dàll plastique bu 1000 francs jékki-jékki gis Wally sol dàll 50 millions, xolu Kaliphone day métti. Mais te dëgg la, c'est pas pour se vanter. Wally warul vanter wu. Wally dafa war a ne wane ne que taalibe la. Wally dafa war a nekk ku simple la. Wally dafa war a wane ne que nit koo xam ne mu ngi noonu. Youssou Ndour, xam ngeen daal li muy sol, du sol carax, ay Louis Vuitton lay sol. Pourtant kenn mësul ne xool leen daal Youssou Ndour yi, daf ko bañ. Baaba Maal daal yi muy sol du dàll Sandaga. Dama tëj sa micro, maa ngi ñëw tuuti rek di nga wax. Baaba Maal dàll yi muy sol du dàll Petersen, dàll yu cher lay sol, mais kenn mësul gis que sinap nañu dàll Baaba Maal di ko dugal. Ñooñu ba ñuy sol dàll Wally judduwul. Nit ki dafa am lu mu moom, am lu public bi moom. Public bi lan la moom? Mooy Wally Ballago Seck en scène, te micro bi, wane waane bi, wane tournée bi, wane dindi rasta bi. Loolu la nit ñi soxla ci Wally. Ak jour soirée bi, Wally yëre bi mu sol, dàll yi mu sol, loolu la nit ñi soxla. Mais soxlawuñu Wally Ballago Seck di wàcc escalier ci biir këramam, di ñëw ci oto bi, di ubbi maal bi, ñuy filmer maal bi, di ubbi capot bi, di ne radiateur bi fii la nekk ak oto bi quatre portes la, deux portes la. Ça nous intéresse peu, sincèrement parler. Kenn bañut Wally. Amul sénégalais buy toog yoru xolu kañaan yéene ko Wally. Ah, man bo sénégalais yépp bëgg nañu Wally réussir, ñu am Wally comme benn Michael Jackson nu ko américains yi amee woon. Mais nag c'est à defaraat entourage bi, c'est à defaraat ñu koy filmer. Yéen nag yéen a ko mën a dimbali. Même démb ñu ngi koy wax, Wally ngi ñëw di wàcc aéroport, ñu ngi koy filmer waat. Mais Wally bu wàcc aéroport jarul filmer. Bassirou Diomaye Faye chaque jour mu wàcc aéroport, Ousmane Sonko chaque jour mu wàcc aéroport, parce que bu yàggee da ngay laajte. Wally mën na dugg aéroport, avion jëm Amérique, fekk kenn di yëg ne Wally décollé na pour signer ji contrat Amérique, def business am biir Amérique 15 jours, fekk kenn du xam ne Wally mu ngi Amérique. Mais Wally buy voyage yi ñëw aéroport, yesaay yesaay kaana bu mag beeg yesaay yesaay, ñu ngi xam ne Wally ngi jël vol. Waa scienceal nit ku bañ Wally xam na ne Wally jël na vol pour egg si Paris, dina xam ban heure la jël vol. 7 heures si suba war na ko fekk Paris. Wally egg si Paris rek, ku xañaan ki ñëw sànni dara Wally, même buñ koy tëj 2 ans, 3 ans, day yàqu. Youssou Ndour, da ngeen yaakaar ne Sénégal la toog, mu ngi voyager partout ci àdduna bi. Da ngeen mës a gis aéroport bu Sénégal ñu wane image Youssou Ndour ci internet? Tappe leen Google wala YouTube wala fu mu mënti doon, amul kuy mës a gis Youssou Ndour à l'aéroport. Doo ko gis. Mën na ñëw sax masqué wu, sol maskam, rang comme ñëpp, dugg toog. Mais Wally bu toogee business class la jël. Des milliardaires ñu ngi jël jet privé di voyage yi te wane wuñ ko. Wally business class la jël, jarul sénégalais xam ko, parce que am na koo xam ne amul lu mu jëlee clando, amul lu mu jëlee clando. Nit ki nag balaa ñu lay gën a bëgg mooy nga simple. Nit ki balaa nit ñi di la gën a bëgg mooy nga modeste. Te Wally si loolu la nekkoon. Wally dafa mës a simple, Wally dafa mës a modeste, Wally dafa mës a nekk nit koo xam ne day wane ne que Baay Faal la, taalibe la. Mais nag ñi ko jege nañ ko dimbali ngir Yàlla rasul yi. Bu duggee Louis Vuitton, ñëpp xam nañ ne daal Louis Vuitton 5000 euros muy 3 millions dafa seer. Am na koo xam ne tey reerul, bu déggee Wally Seck ne sol na daal 3 millions, kooku mën na ne waaw, Wally sol daal 3 millions, man maa ngi ni feebar, aw ma sax lu ma jëndee ordonnance. Kooku mën na commencer di mere Wally, fekk waru ko mere. Donc rek il faut ngeen defaraat image Wally pour Wally sénégalais yi gën ko dugalaat seen biir xol, parce que dugal nañ ko seen biir xol ba pare. Bu xewlee dara, bu leen aakimoo Wally, tas leen mbir mi, parce que Wally du seen Wally, Wally pour tous les sénégalais. Kaliphone am ngeen numéro Wally, war na dem Gambie, contacte leen Kali ne Kali, Wally Seck de le 10 day dem Gambie. Man bu ma toogee sama live ba 5000 personnes toog, ma ne mbokki sénégalais, mbokku gambien, Wally day ñëw Gambie le 10. Waa loolu Wally du si gagné.
Wally du si gagné. Wally bu naree ñëw Amérique, mën nañ contacter Kaliphone ne Kali, affiche bee ngi nii, Wally dafa war a dem Amérique mois de novembre. Mais bu ma live ba 10 000 personnes toog, ma jékki-jékki ne Sénégalais yi, Wally day dem Amérique, mais ñi nekk Amérique dinañ ko yëg, ñi nekk Australie dinañ ko yëg. Mais bu ngeen toogee di jël image yi di ko statut, mais ñëpp amuñ seen numéro. Bu ngeen ko dugalee Snap, man maa ngi nii, abonné wu ma Snap Wally, abonné wu ma Snap ñaa xarañ loo, du ma ko gis. Tey TikTok bi dafa yaatu, YouTube bi dafa yaatu. Délégué, ubbil sa micro, xëy na am na loo si bëgg doole. Bësal foofu rek mu ubbeeku.
Waaw, léegi sëñ Kaliphone, Wally na mu meloon na mel ba léegi, mooy ak taalibe ak modeste. Wally musul woo kenn ne ko kaay sinamal ma daal lii may jënd. Wally du jënd daal 50 millions, du jënd daal nangami million, ndax heure bu ko bëggee def, xelam day nekk am nañu taxaw buntu këram, mu war leen a dimbali. Kon bu jëlee xaalis bi def ko ci lii, bàyyi ñooñu rek, suñu borom won ko boppam. Gars yi nag ñooy soo visé yenn yi, ndax dégg nga li may wax? Bëgguma ñu jël lépp naan Wally, déedéet. Gars yi ñooy soo visé lenn li. Xam nga tey jii délégué bu génnee ne Wally jënd na oto 1 milliard, samay feni bopp la, waaye Wally jënd ko. Samay feni bopp la ak samay fen yoo xam ne bëgg naa yëkkati sama artiste, moo tax ma wax ko. Wally bu naree yëkkati ab dàll di ko jëndee 1 million rek wala 2 millions, day xalaat ña nekk buntu këram taxaw fa subaan ngoon guddeeg bëccëg di ko xaar te amuñu lu ñu lekk. Mu jël dàll boobu def ko ci loolu, dina nax ne kon ne suñu borom dina am lu mu ma def, ndax lii ma def du yoon. Moom nekkul foofu, daa modeste, ci modeste googu ci la dëkk. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy ñun bu ñu xamoon li ñu am, muy artiste bi ñu am, muy Wally, beneen réew bu ko amoon da koy protéger. Protéger bi mooy tey Wally war naa génn, benn fan sam gis ko, jox ko benn yére wala dara, mu signé ko, kooku dem jël yére boobu jaay ko ne Wally ko signé, am ca xaalis. Star yi loolu la ñuy def di ne kenn ku ci nekk sa réew da ngay bëgg am sa Michael Jackson. Michael Jackson demoon na ba hôtel bu mu daan dal sax.